Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. English Premier League bi, Manchester City Aston Villa, match bu rëy bi ñu doon xaar, Man City mujjee na koo gagné. Aston Villa bi nga xam ne da ko duma woon ca décembre bi weesu, Man City mel na ni jël na revanche am ci championnat, ndax la ko Aston Villa joxoon muy 2-1 moom la ko delloo rek. Match boobu la nag ñu gis ne tey jii kooku di Bernardo Silva moo dugal bit bi njëkk ci 7 simili, waaye kii di Marcus Rashford dal di dugal li nga xam ne mooy ab penalty, dal di égaliser. Kon mu mel ni moom kooku di Rashford dafa dem ca foofu nga xamante ne mooy Etihad Stadium, muy stade United wala stade Manchester City, dugal fa but ak ànd ceeg United, ànd ak Aston Villa dem fa daal di fay dugalat encore but. Voilà, loolu la ñu daal di gis. Kon kooku di Rashford moo égalisé, waaye nag bi ñu jongante gi di jeex si, Matheus Nunes moo daal di jox City li nga xam ne mooy victoire ci 94 minutes. Ñu gis na nag ndam loolu am na solo lool ci Man City, ndax tey jii bu ko Aston Villa dooroon dafay yéeg ci kawam. Aston Villa xam ngeen ne moom bu yàggul rek lañu ko éliminé ci Ligue des Champions, dem na ba ci quart de finale ya. Équipe bu baax bu taxaw bi ñu yor, ñu ngi bëgg a delluwaat. Jamono bii dañoo bëgg a dellu ci Ligue des Champions, ndax tey jii gisoon nañu ne benn poñ doxoon digganteem ak City, waaye nag ñu gis ne mu doon wut victoire ngir yéeg ci kawam, waaye City mujjee yokk li nga xam ne mooy poñ, ndax fi mu ne nii jiite na ko 4 poñ. Man City kon fi mu ne nii ndam loolu mu am da koy yóbbee mu dal di toog ci li nga xam ne mooy ñetteelu place bi, toogam négandeku nag, toogam négandeku, ndax li ko waral mooy Nottingham Forest bi nekk ci ñeenteelu place bi jamono bi le 60 points la am, te Man City mu ngi ci 61. Voilà, te Nottingham Forest fu balagul, kon bu fekkee moom gagné na dafa yéeg ci kaw Man City, waaye loolu yëpp amagul. City daal tey jii mooy fanaan ci ñetteelu place bi, maanaam bu fi championnat bi moom tey jii la Ligue des Champions la jëm. Loolu nekk loo xam ne moom lay xeex foofu nag dañuy gis ne yëf yi dafa tar lool, tàmbalee ko ci City ba ci Aston Villa, mbir mi takkarnaasi na. City jamono bi ñuy waxee ak yéen benn poñ la jiitoo quatrième place muy Nottingham Forest. Nottingham Forest benn poñ la jiitoo Newcastle. Newcastle dégg nga maam jiitoo benn poñ Chelsea Football Club. Chelsea Football Club tolloog Aston Villa. Voilà, waaye nag ñu gis ne am na ci ñoo xam ne kon football guñu, ñu xool ba xam ana ñooñu fan la ñuy mujj. Voilà, kon mbirum Ligue des Champions daal fi mu ne nii xëccoo bi tar na lool foofu la ca English Premier League bi. Dëkkandooyu Man City yooyu di Manchester United, ñoom jamono bii nag ñu ngi commencé wër ay renfort ngir dëgëral seen ab équipe. Victor Osimhen tey ji moom la turam génn gannaaw bi ñu doon laam-laamee kooku ñuy wax Cunha, nekk ab brésilien foofu la ca Wolverhampton. Ki nga xam ne nag moom la ñu wax Victor Osimhen, kay di xibaar baa ñuy xamal daal ñii di United bëgg nañu ko. Voilà, te commencé nañ ci sax dox. Li leen di gën a jox chance nag ngir ñu jot ci moom moo ñu gàlli qualifié ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions. Manchester United nag qualifié Ligue des Champions fi mu ne nii benn yoon rek a ko ca dese, mooy mu gagné Europa League. Loola moom bu ko defee dina dem, bu dul loolu dañu jàpp ne voilà Ligue des Champions di woon xëy na du ca dem, ndax li ko waral mooy table championnat ba moom sori na lool fa ñuy qualifié, da ko sori. Looloo tax kon moom benn chance la desee mooy dal di gagné loolu nga xam ne mooy Europa League, te mu ngi ci demi-finale yi ñoom waa Manchester United. Waaye ànd ak loolu daal ñu ngi commencé yi bàyyi xel kooku di Victor Osimhen bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Espagne nag bu ñu fa duggee tey ji, Barcelone moo doon joué diggante mag Real Mallorca, match bu jafe woon de. Ñaari équipe yi xëy na tolloowuñu doole, waaye nag Real Mallorca moom du ñeexu ñebbe. Voilà, nekk équipe boo xam ne défensivement dañoo taxaw lool. Tey ci ñu gis ne match la woon boo xam ne ñii di waa Barça def nañu lu nekk balaa ñuy am but. Premier mi-temps bi joué nañu ko, dominer possession bi, am ay occasion yu bari, waaye taxul woon ñu mën a dugal. Bi ñu dellusee nag ci deuxième mi-temps bi, premier tir cadré Dani Olmo dal di koy dugal muy 46e minute. Loolu leen jox ndam, maanaam fa la yëfi yem. Gannaaw ga topp nañ ci daw bëgg a dolli, sottiwul. Real Mallorca mënul woon dellu si waat ci match bi, noonu la jeexee kon 1-0. Voilà, kon ñooñu di Barcelone fi mu ne nii dañuy gën a dëggal seen bopp rek ca bopp classement ba. 4 poñ yi ñu jiite woon Real tey jii kon 7 lay doon, ndax Real Madrid joué gul. Bu fekkente ne joué na suba, voilà, am ci résultat bu baax, maanaam mu gagné, su boobaa 4 poñ yi dellu si. Lu dul loolu nañu jàpp ne kon seen chance dina néew ngir ñu dal di jotaat ci championnat bi. Waaye daal ndam li Barça am na ko tey ji la, te kooku di Dani Olmo moo leen ko jox. Moom nag nekk joueur boo xam ne tey jii am na li nga xam ne mooy 10 bal. Voilà, léegi nag ñu gis ne kon moom kooku di Dani Olmo jamono bi mooy juróomeeli joueur Barcelone boo xam ne marqué na li nga xam ne mooy 10 bal mbaa lu ko ëpp. Loolu nekk loo xam ne dafay wane rek Barça ren jile li ñu dugal ci bit bari na, te seen attaquant yi ñu ngi joxe performance yu ama am solo. Lewandowski mooy seen meilleur buteur, moom dugal na kon 10 bal ba lu ko ëpp. Rafinha ak ki nga xam ne mooy Ferran Torres ak kooku di Lamine Yamal. Voilà, tey jii kooku nga xam ne moo leen juróomeel mooy kooku ñuy wax dégg nga maam Dani Olmo. Kon juróomi joueurs yi ku ci nekk marqué na 10 bal ba lu ko ëpp nekk ci équipe boobu di FC Barcelone. Leneen lu ñu mën a jàngat ba tey jii mooy ki nga xam ne mooy Ansu Fati tey jii dafa titulaire, ndax gis nañu joueur la boo xam ne day depuis 2024 bi ci lañu ko gëj gis mu daal di titulaire ak équipe boobu di Barcelone ci li nga xam ne mooy championnat. Loolu nekk loo xam ne kon tey jii moom it mën nañu ko jàngat. Ansu Fati nag def na match bu baax, donte ne dugalul. Joueur boo xam ne ay weeri weer entraîné wuloo wala dañ la génne woon sax ci squad bi, voilà, ñu gis ne temps yi mu dellu si waat. Voilà, ñu gis ko bu yàggul dara ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions. Tey ji encore ñu gis ko mu dal di titulaire ci championnat, def match bi mu def. Kon mu ngi liggéey, te nag ñu bari yàkkamte ne ñu gisaat Ansu Fati ba ñu xamoon, te nag mel ne di joxe na signal. Donte ne tey ji dugalul, waaye def na match bu baax boo xam ne day war a ne dëgg-dëgg day xarañte gamu amoon ba tey ji moo ngi fa. Real Madrid nag moom suba la war a football comme ni leen ko xamee. Voilà, mu fekkee ne moom dégg maam gagné na match boobu diggante ma Getafe, te nag match buy jafe lay doon, ndax Getafe moom ak Real duy dégg maam yomb, rawatina nag ñoom ñu war leen fekki. Real mooy fekk ci Getafe match boobu, kon gars yi dina mitti lool.
Voilà, ñu gis ne nag am nañu ñaari retour, waaye ñooñu moom duñu mën a bokk ci match yi, muy kii ñuy wax Kylian Mbappé ak Ferland Mendy. Dellu siwaat nañ ci entraînement yi, waaye nag yi fi dafa jàmp, duñu mën a bokk ci match ba contre Getafe. Xëy na kay la ñuy liggéey ngir dellu si mooy finalu loolu nga xam ne mooy Coupe du Roi war a dox seen diggante ak FC Barcelone ci samedi bii lay doon. Xëy nañu bokk ca, mais match ba war a dox seen diggante Getafe, kooku de Kylian Mbappé ak kii di Ferland Mendy, donte ne ñu ngi entraîné, mënuñu cay bokk. Carlo Ancelotti nag moom fi mu ne nii nee na mbir mi leer na, mu ne Real Madrid daal fi mu ne nii pour mu mën a gagné li nga xam ne maanaam pour mu mën a def saison bu baax, mu ne ñaari mbir rek ko lay xaar, mooy mu dóor Barça. Bu bëggee gagné li nga xam ne mooy Coupe du Roi, bëggee gagné li nga xam ne mooy Liga bi, muy championnat bi, mu ne na dóor Barça rek. Mu ne lii rek mooy li nga xamante ne mooy mbir mi leer na, amul benn sikk sàkk. Bu fekkente ne dégg nga maam dóoruñu Barcelone, maanaam bu fekkee ñaari match yi gagné wuñu leen, nañu jàpp ne kon dooñu am benn chance ngir gagné ñaari trophée yooyu nga xam ne jamono bi mel na ni ci seen diggante la nekk, ñox ñoo war a final li nga xam ne mooy Coupe du Roi, te championnat bi itam ñoom ñoo nekk deuxième jamono bi, teg pression ñooñu di Barcelone ba tax doxeewuñu sago ci jamono bi le. Ancelotti boobu ba tey taskatu xibaar dañoo xamal ne waa Brésil, voilà, jamono bi nag tegal nañ ko contrat bu baax boo xam ne niiroo na ak bi nga xam ne moom lay laal foofu la ci Real Madrid. Foofu la ci Real Madrid koppar yu takku la ñu koy fay ndax ka résultat yi nga xam ne jot na ko faa def. Brésil ñoom itam def nañu noonu, ndax kar kii di xibaar bi lim ñu xamal mooy waa Brésil natt nañu li nga xam ne mooy contrat bu ama am solo ngir convaincre ko nga xam ne mooy Carlo Ancelotti ngir mu war a mën a teel a dem jël li nga xam ne mooy liggéey bi. Mbirum Coupe du monde des clubs moom fi mu ne laam-laameetuñu ko. Carlo Ancelotti moom njortuwuñu mukk mu dem Coupe du monde des clubs. Fi mu ne nii kay wax ji fa mu nekk mooy ndax dana yeggale championnat bi. Loolu moom xam naa mu ngi aju ci li nga xam ne mooy match yi di ñëw, comme ni leen ko waxee, bokk na ci final Coupe du Roi boobu nga xam ne ci bés yu néew la ñu ko war a amal. Real Madrid googu bu ñu fa desee, kooku nga xam ne mooy Tchouaméni la ñu tànn mu nekk seen meilleur joueur ci weer wi le, gannaaw bi nga xam ne gis nañu ko mu def performance yu ama am solo. Moom koo di Tchouaméni nekk ab milieu de terrain bi nga xam ne kooku nga xam ne mooy Carlo Ancelotti léegi-léegi mu forcé ko joué ko axe, ñu bëri di ko critiquer, waaye nag joueur bu baax la. Bu ñu ko joué ci postam rek gis li nga xam ne mooy xarañteem. Paris Saint-Germain moom nag dafa dal di break record gannaaw bi nga xam ne gis nañu tey jile mu dal di am li nga xam ne voilà mooy match nul digganteem ak Nantes, mooy 39eel bi jongante yoo xam ne Paris Saint-Germain fekki ji na ab équipe, voilà, ci loolu nga xam ne mooy championnat te ñàkkul ko. Maanaam Paris Saint-Germain, dégg nga maam, dal di def dem li nga xamante ne mooy ca biti fekk ji équipe lu toll ci 39 fois te ñàkkul match yi. Loolu nag nekk loo xam ne moom kenn moo ko mos a def ci li nga xam ne mooy juróomi championnat yi gën a mag ci Europe. Loolu kon gars yi ñu gis ne histoire la, maanaam xibaar la boo xam ne day nañ jàpp ne taarix di nga maam dina ko bind. 39 match nga génn ko fekk ji te dégg nga maam ñàkkoo ci benn, loolu Paris Saint-Germain moo ko def. Beneen xibaar boo xam ne ba tey ji mën nañu ko jàpp mooy ki nga xam ne mooy Harry Kane nag fi mu ne nii ay mbiram a ngi xeeñ. Harry Kane daal mel ne mu ngi waaj a gagné li nga xam ne voilà mooy ab trophée bu njëkk gannaaw bi mu joué ba nga xam ne li des ci carrière am bareetul ak li mu jot a def ci football yëpp, li mu dugal ci bit yëpp, mel ne ni waxtu jot na ngir mu fayeku. Fayeku bi nag jàpp nañ ne fi mu ne nii tuuti rek moo ci des tuuti. Dana ne daal ñaari victoire fi mu ne nii bu ñu ko amee ci Bundesliga, moom Harry Kane dina gagné li nga xam ne mooy trophée bu njëkk. Loolu moom gay xibaar la boo xam ne am na solo lool, voilà, ci li nga xam ne mooy histoire football. Du moo Harry Kane rek, mais ci histoire football, ndax kat moom li mu jot a def ci football yëpp ba tey ji ñu ne Harry Kane laalagul ab trophée. Gars yi, loolu ñu bëri sax xanaa buñ ko déggee duñu ko gëm, waaye nag yàggatul ne nañu ñaari victoire képp moo dox seen diggante ak loolu. Tottenham moom ki nga xam ne mooy Fabrizio Romano lim ñu xamal te ne mu ngi ko jëlee ci Daily Telegraph mooy ne maanaam kooku nga xam ne moo la ñuy wax Ange Postecoglou moom njort nañu dinañ ko dàq. Waa ak lu mën a xew nag, moo xam mu gagné Europa League, moo xam mu ñàkk ko gagné. Xam nga moom sax mu ngi ci demi-finale ba tey ji am na chance gagné ab trophée, waaye daal dafa mel ni yëf yi doxee daal kayiti xibaar li ñu xamal mooy neexu leen. Telegraph nag ca Angleterre ne nañu moo ko xamle, Fabrizio Romano daal di koy jottali. Voilà, ñooñu di Tottenham daal jàpp nañu ne kooku nga xam ne mooy Ange Postecoglou li ñu gën a njort mooy dinañu ko dal di dàq. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees way leen di topp Sen Sport 221.